Jërëjëf xarit yi ak mbokku téléspectateur Zarak Vision, ñu leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di am contentement bu mag ak mbégte ñëwaat ak yéen seen beneen jotaay fii ci Caaroy Géej, di dëkk boo xam dëkku làmb la, dëkku cosaan la, dëkk boo xam ne champion bu nekk jóge na fi, dëkk boo xam ne tey mënoo ko wax tey te tuddoo Bugguma, tuddoo Treize Ndir, tuddoo Ray Sigar, tuddoo Ndaata, tuddoo Seli Dieye, tuddoo Bamba Mar. Wàcc ñëw ci ay champion yu mag yoo xam ni feeñ nañ fi tey fii ci Caaroy, ku ci mel ni Khadim Ndiaye numéro 1, mën naa ko tudd, Ousmane Diop ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax peut-être xëy na amuñu chance génn ci làmb, mais tey bëri nañ ba pat toj fu ne. Kon Caaroy dëkku làmb la. Bu nga ñu gisee nag tey Caaroy Géej, ñu ñëw fi tey seet si champion bu mag, seet si ndaanaan bu mag boo xam ni gëj nañ ko gis mu bëre. Waaye ana lan moo ko laaxoon, lan moo taxoon ñu gëj ko dégg? Ndax dafa nekkoon ci liggéey wala dafa am lu ko téye woon wala lan la? Bu ngeen ñu toppee di ngeen dégg waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Tey tam bëgg nañoo waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ak ci ëpp fan la jëm ci làmb ci kanam, ak tamit naka la gisee làmb tey. Muy Khadim Ndiaye numéro 2, bëreeg champion yu mag, bëreeg Koudou Cek, bëreeg Abdou Diouf, waaye bëri itam ak Gris Bordeaux, waaye bëreeg Malick Niang bi mu fi teewee, bëreeg ndaanaan yu mag. Kon li ñuy def moom mooy bàyyi ko mu nuyoo. Khadim Ndiaye numéro 2, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, Mansour Toby, maa ngi lay nuyu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di nuyu mondu làmb, di nuyu caare géej yëpp, di wax ne namoon na leen. Waa li ñuy wax ne jàmbaar dawul, dafa wuti woon doole. Waa ci loolu laa nekkoon, mais maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne fi ngeen ñëwee baax na lool ci man. Jërëjëf.
Balaa ñu dugg ci waxtaan, dafa am lu ma jaaxal. Dañoo toog ci néeg bi di waxtaan, mais commencé guñu seen commencé ñax. Lu waral loolu?
Waa ne ci état rek, ne ci état, àndaale état bu doy waar boo xamante ni si yéenewuma ko kenn ku dul amateur yi làmb yi. Waaw, li naan le retour bu mag a mag laa bëgg a def ci làmb ji, muy lan? Ñëwaat en force, fekk si ñi nga xamante ni ñooy mbëri làmb yi, parce que man dese naa lu baree baree bare, xale bu ndaw laa. Ma fas yéene nag ñëw defaat sama retour, jël li nga xamante ni moom laa moom, moo waral ñaxaw yi nga gis nii.
Kon mën nañu jàpp ne voyage bi nga defoon, ndax ab diir toog nga nekk woon Sénégal voyage yi, kon dafa mel ni liggéey bi doon ko def foofu.
Déedéet, dama continuer woon liggéey bi, donte mbër laa, am naa métier. Dafa amoon mission bu ndaw bu ma doon def rek entre Nouadhibou ak Maroc. Yàlla def ñibbisi naa ci jàmm. Waaw, accomplir naa mission ba ma doon def foofu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon foofu. Léegi nag defaat naa sama retour, ñëw Sénégal, àggaliwaat sama làmb. Loolu moo ma tax a jóg.
Àggaliwaat sa làmb, ñëw fekk làmb ji xaw a changé, ndax génération bu ñu fi bëri loon, ku ci mel ni Gris Bordeaux mu ngi ci kaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye retour bi nga bëgg a def ci sa xel, ci kan la dem ci xale yi fi ne?
Waa retour bi, li tax ma gën a sax dugg ci làmb ji mooy booy yi ma gis nii ñu commencé calli calli ci làmb ji te defuñu fi dara. Ku ci mel ni Gris 2 mooy première, Doudou Sané mii fi gars yi ba commencé bàyyi, Franc maa ngi ko dégg muy wax rek. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Dama ne retour bii dina saf sàpp si ñoom. Ñooñ ñoo ma tax a jóg, voilà.
Su ma déggee nga wax Gris 2 dafa am bor bu la magam ameel, xanaa sa xel dafa nekk ci fayu ko ci moom.
Voilà, loolu la nag, parce que pour ma jot Gris Bordeaux numéro 1 moom, il faut ma laale ak Gris 2, parce que Gris ba ñuy bëree ma ak moom, moom xam na, man xam naa. Combat déclenchement la woon, Yàlla def mu may ko ndam sama kaw. Léegi nag pour ma jot Gris, foog mu bëri ak Gris 2. Waaw, maa ngi ko dégg nag muy wax rek, di talalali rek. Léegi nag amul promoteur seet si la nga naan fii la xari jaar ak nag nañu ñëw ñu bëri. Ñii ma la limal nii, Franc mu ngi ci biir, Gris 2 laa gën a soxla, mu ngi ci biir. Beneen ma mooy Doudou Sané mii fi ñëpp a commencé bàyyi, bàyyiwuma kenn, voilà.
Waaw, Doudou Sané dafa nekkoon ci kalaaf. Balaa may dugg ci Gris 2 ak Franc moo ñu ci sori, Doudou Sané dafa nekkoon ci kalaaf, muy Gaston Production organisé ko woon, muy ñaari poule. Yàlla dogal moom mu génn ak Caatu Yaraax, mais coow am ci biir tournoi bi, ndax Caatu Yaraax nee na moom du bëri ak ki nga xam ne moom moo di Doudou Sané, ndax li ko waral moom mooy signé wul woon final. Bu ménagère am signé final tamit, moom waxante ko ak ménagère am te parewul pour bëri Doudou Sané. Yow en tant que champion, loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, Caatu Yaraax loolu wax naa ci, parce que loolu waru ko woon sax def. Caatu Yaraax foofu mere naa ko ci lool en tant que ab lébu, meru naa ko ci lool.
Li tax sax may tudd Doudou Sané mooy Caatu Yaraax boobu. Tey bëri ngeen, même bu ñu sañewuloon final, bu ñu waxee final bëreel. Voilà. Léegi nag moom bu ko nanguwut a jël, man je suis prêt. Je suis prêt pour Doudou Sané moom. Bu ko Caatu Yaraax nanguwul a jël, nan ma ko jox? Lan la ñuy ragal ci Doudou Sané? Lu mu fi def? Lan moo fi ñor ban kay macca? Na dem bëri final bi wala ma dem bëri ko. Waaw, man daal nekkuma fi ak pour ma Samba wala ma Demba. Bu man la am Doudou Sané, nan ma jox Gris 2. Moom man la am Gris 2, Franc mu ngi fi. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ba ci ñi ci suuf. Ku fi gars yi bàyyi, nan ma ko jox, man pare naa.
Mais est-ce que gisoon ne en tant que lutteur foofu ménagère Caatu Yaraax, ci ni ñu expliqué ñoom, ni ñu expliqué, ni Caatu Yaraax expliqué ne mosut a signé moom final, moom dafa signé woon rek kalaaf bi, quatre combats yi. Ménagère am même bu signé tamit moom waxu ko, digalu ko ménagère am te santu ko. Est-ce que loolu erreur amul ci ñoom ñaar, ci seen diggante, ci ñàkk wax?
Non, même bu dee erreur, làmb moo leen boole, du nekkatul affaire, nekkatul affaire ménagère. Ménagère yoonam nekkatu si. Kële dafa bëri trois combats daan, kii bëri trois combats daan, làmb boole leen. Nañu waxtaan. Lu mu waroon a wax mooy promoteur bi, comme que lii waxuñu ci woon fanal, léegi comme làmb boole nañu ci diggante bi man ak moom, nañu waxtaan, ñu yokk prix bi, ñu bëre man ak moom, ñu xool kan moo man. Man loolu laa doon xaar ci Caatu Yaraax, mais du ay ménager rek, ay signé fii ak signé fële. Làmb moo leen boole. Bu ko mënta bëre, man nan ma ko jox man. Waaw, loolu laay xaar.
Mais ci cachet bi ñu proposé Caatu Yaraax, ñu ne 3 millions la ci kalaaf bu toll noonu, est-ce que tamit en tant que lutteur loolu da nga ciy ànd ak moom wala?
Mais nag nañu éviter Caatu Yaraax moom fan la jóge ci cachet, parce que mënoo jóge ci 200 000 bëgg a dem 6 millions, mënul ne. Nañu éviter loolu aussi. Avant muy bëree cachet bi mu bëree nii, am na ci cachet bu mu jógee. Promoteur yi foofu la ñuy xoole de.
Mais moom nee na dafa def prêt banque moom ak ay mbokkam, lépp valeur 15 millions presque, pour mën a préparer calaf bi. Mais tamit bëre ba pare ba ak li mu wax ne moom la lépp ak charge yi mu def yëpp, tamit ñëw tamit bëre ci 3 millions, est-ce que loolu?
Ah, bu signé, bu fekkee loolu la signé banque, day def na erreur, parce que la nga am, la nga am ngay duggee marché, la ñu ko fay na nga cay yem, nga def frais. Lii mooy sama frais làmb, bu ma paree lii laa ci am. Man yaakaar naa làmb ji noonu lañ doon doxe de. Mais dem nag di leb, ah, làmb boo demee bay leb na ko, làmb ji moom mu ngi di bëgg a doy waar, waaw.
Préparation finale bi moo toll noonu, parce que man kan mbër yi ñu ko boolewoon dafa diis, ku ci mel ni Gamou Gueye ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Tine ak tamit Caatu Yoff, dafa diisoon trop.
Waaye dama ne ñoom, xam nga ñun suñu làmb moo gënoon a métti fuuf, te ñun lii ñuy fere nii ñun daawoon ko fere. Suñu làmb moo gënoon a métti fuuf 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 fuuf, te daawul demee nii. Mooy li ma la wax rek, làmb ji moom dafa changé complètement. Waaw, nañoo jël làmb ji def ko affaire sëriñ, te làmb du affaire sëriñ. Làmb entraînement ba bëri doole la. Ku la ëpp lu muy entraînement moom moo la ëpp lu muy daan. Nañu ko xame noonu, voilà.
Waaw, ginnaaw ba ñu génnee ci loolu tamit, li ñuy def moom mooy dugg tamit ci sortie bi nga xam ne Modou Lo def na ko ci diggante Franc ak Eumeu Sène. Mu ne Franc, Eumeu Sène su bëriwul ak moom dafa bañ a daanu, suñu bëriwul 10 combats tamit Franc da koy daan. Yow xam nga Eumeu Sène, peut-être xëy na fekkante nga génération, même bu dee moo la mag, xam nga Eumeu Sène bu baax te suivre nga Franc ak waxu Modou Lo boobu.
Waa, Eumeu Sène xam naa ko bu baax, nit ku baax la. Fanaan nan sax, àndal nañ bàkku ji fanaan dëkk bu ñuy wax Toubacouta. Eumeu Sène nit ku baax la, yàgg nañ, moo xaritu Baye Mandione la, loolu yàgg na. Mais Franc, làmb boo bëggee doon, xawma lañ koy waxee, taalibe da ngay nangoo doon, boo bëggee doon sëriñ da ngay nangoo doon taalibe. Naxtaan ngay def ba am mag ñi. Voilà, champion yi fi jaar yépp noonu lañ doon def, da ngay neexal sa mag. Mais Franc rythme bu mu yor noonu di ko waxe ak ay magam, moo tax mag ñi di fippu ne du ma bëreeg moom. Boo xoolee Modou Lo nee na kii nu mu tuddati, Eumeu Sène nee na du ma bëreeg Franc parce que façon waxe nii muy waxe la.
Mais est-ce que wax na lu dépassé? Parce que mi daf ne ko doo champion d'Afrique, xam nga, te buñ bëree maag yow dina la indil ventilo, indil la clim, Loolu la ko wax.
Non.
Ci li ma
Bu ñu champion d'Afrique la, parce que bi ma dégloo Ambroise Sarr, ndekete Franc moomu moom moo dul champion d'Afrique. Kon Ambroise Sarr leeral na, leeral yooyu yëpp warul naka cee bañ a fekk. Làmb daal da ngay neexal say mag, jeex sama grand nga may ma sens, dama bëgg a dem ci kaw. Voilà, waxtaan na neex boroom kër rek. Bu ko amee seen coincé tamit nekk du ma bëreeg yow, du ma bëreeg yow, fu muy mujje? Au moins mu neexal ko, xam nga, wàccee ko sama mag nga, sama grand nga, may ma sens. Bu Yàlla dajee moom mu daan, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais doo jàpp say mag di leen xas rek, di leen ërtal, maa la ëpp dooleeg, doo fi champion, doo fi lii. Ama seen champion d'Afrique la, loolu ñëpp xam nañ ko. Aha, waaw.
Waaw, bu loolu ginnaaw ba loolu wee, li ñuy def moom mooy rek defaat retour ci biir Caaroy Géej ki nga xam ne fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màgge, fi nga jànge bëre. Mais ginnaaw ba nga xam ne sa voyage bi def nga ko, génnoon génn bu yàgg, ñëwaat sa ginnaaw, gis nañ ay xale génn, ay champion génn sa ginnaaw. Peut-être xëy na am na ñoo xam ne bàyyi nga leen woon ñu doon débuté. Damay jëkk ci ki nga xam ne moom mooy faaru Caaroy, muy Reug Reug. En ce moment nii, ban jàngat nga def ci moom?
Waa, Reug Reug moom champion la, champion. Di nuyuwaale booy yëpp, ku ci mel ni Ahmed Dem, Pam Mbodj, Zera, Fallou Fall, xale yi yëpp daal vraiment ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu, mais.
Mais Fallou Fall, est-ce que mu ngi bëre?
Fallou moom dafa yolomal temps yi, moom gisatuma ko ci làmb ji. Dafa mel ni ku bàyyi sax làmb ji, te loolu waru ko. Xale bu ndaw la Fallou, kenn dàqu kaa bëri ci làmb ji, loolu moom leer na nañ.
Fallou nag mooy Jos 2. Yéen amateurs yi, xam naa du ngeen xam Fallou, moom mooy Jos 2.
Mooy Jos 2, waaw. Xale bu mën a bëre, daanoon fi Blindé. Premier combat moo daan Blindé mi nga xamante ni moom mooy escanté gars yi. Blindé amul kenn ku ko ñemeñ ci làmb ji, Fallou moom moo ko daan. Waaw, ki nga xamante ne nag mooy Reug Reug, fi mu teg tànkaam fu baax la, parce que nangu naa entraîner, nangu na, dégg na ndigal, dégg ndigal moo ko andi fi mu nekk, parce que dafa nag làmb da ngay nangu rek, nangu la rek. Te Reug Reug dafa nangu luñ ko teg mu tegoo ko, moo tax bu la jàppee da lay def lim lay def. Waaw, nekk champion, ñuy ñaan Yàlla def ko roi des arènes. Chaque jour loolu laa koy wax, chaque jour ma ne ko booy da ngaa am chance boo xamante ni ñun ñii la jiit ci affaire bi amuñu ko woon. Waaye mooy dem jéggi ba egg au sommet, te Reug Reug def na ko. Léegi nag li ko dese mooy mu andil nu roi des arènes biir Thiaroye. Yàlla na ko Yàlla def, loolu rek moo ko dese.
Yàlla champion tamit, ku ci mel ni Brise de Mer mu ngi war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Fils de Modou.
Waaw, Brise de Mer tamit champion la moom, ndeysaan. Bërëb Seex Mbaba la yor.
Seex Mbaba bu mag.
Seex Mbaba mu mag ma, bërëb Seex Mbaba la yor, ndeysaan. Mais gis nga, dañoo ñàkk ab jàppale rek xale yi, Mansour, xale yi dañoo ñàkk ab jàppale lool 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 lool. May ñaan autorité yi caare yi ñu ñëw jàppale xale yi nga xamante ni ñoo nekk caare géej, parce que booy yi am nañ talent mais amuñu ku leen jàppale. Man li ma gën a andi loolu ci la ñu def ay assemblée générale, dajale xale yi, ñu xool nan lañ leen di def ba ñu jóge fii ñu nekk nii nekk ay champion. Loolu rek moo ci des, parce que boo xoolee xale yi tamit ci benn côté, entraînement yi dafa des, parce que tamit bàyyi ba 6 heures nga dem géej, 7 heures nga bëgg a ñibbisi, loolu doo fa liggéey dara. Waaw, mu bëgg nag rythme ba nga xamante ni ñun moom la ñu moo nekkoon su ñun, rythme boobu ñu delloowaat ko caare yi. Après ñu yóbbu leen stade, ñu xool ba xam affaire yi dina changer wala du changer, waaw.
Kon mu ngi noonu, loolu la doon wax ci caare yi. Ba tey dañuy desandiwaat caare. Gis nga sortie bi Khadim Ndiaye numéro 1 def, moom it wax wax ju triste joo xam ne ñu bëri ñu ngi koy yërëm ba daanaka sax li mu wax si situation yi mu doon dund bu njëkk ba muy toll ci làmb, nit ñi ñu ko doon wuysee ak léegi am na ñoo xam bu leen woowee sax du leen jot, wax ay affaires yu doy waar. Xaw ma suivre ko wala ban boo amoon loo ci wax.
Ba léegi nag loolu moo tax may digal yeneen mbër yi yëpp ñu boole ko ak métier. Làmb dafa baaxoo ngay am métier, maanaam bu làmb ji doxul nga dem ci sa métier. Man noonu laay def, noonu laa noonu sama carrière làmb yëpp noonu la. Man damay liggéey boole ko ak làmb ji, parce que boo xoolee Khadim Ndiaye Ay jamono téewoon na fi làmb ji, di duur gaa yi ñuy daanu, di yóbbu gaa yi ardo. Waaw, Yàlla làmb doxoon si moom lool, mu mënoon ko lool. Mais gis nga tey, ana ñaka doon tàccu, ana ñaka doon taggal ay maamam? Gisatul kenn, parce que la ñu gisoon ci moom gisatuñ ka, la ñu gisoon ci moom gisatuñ ka. Yàlla nattu ko nag, muy am ay tolof tolof yu doy waar. Waaw, ñuy ñaan Yàlla teggil ko lépp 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 lépp, parce que bu ma ko seetaanee, wax dëgg Yàlla, sama yaram dafa daw. Waaw, ñuy ñaan Yàlla sotti ko ay xéewal, ñi koy jàppale aussi, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, man dara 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 réeruma ci, parce que fekke naa lépp, fekke naa lépp. Mais daal li ma koy ñaan mooy mu dollee muñ, sant Yàlla, bañ a saalit, parce que Yàlla moo yor lépp, moo yor jaam ñi, moo yor lépp. Voilà, ku fi am moom la, ku fi ñàkk moom la. Waaye nag ñu boole ka ak Yàlla, Yàlla bay sa tool. Mooy lan? Mbër yi nañu dem uti métier, kenn ku si ne même bu làmba ji doxul nga dellu ci sa métier. Loolu daal laa leen di digal.
Waaw, ba tey tamit xam naa li ñuy def rek moom mooy dellu si waat si point bu gàtt. Ba tey ci sa biir carrière tamit dama ciy ñëwaat. Da nga lim ñetti mbër: Franc ak ki nga xamante ne moom moo Doudou Sané ak ki nga xamante ni si moom moo di Gris 2. Lu tax nga choisir ñett ñooñu kenn?
Waaw, parce que dama bëgg a ñëwaat am force. Boo gisee ma laaj ñette ñooñu nga xamante ni si ku leen tudde làmb na naan ay kooku de nangam. Moo tax ñooñu, ñette ñooñu, ku ma si am, xanaa ku ma si daan ña ca kaw duñ ma mën a bañ. Loolu rek moo tax ma ciblé leen. Loolu kese moo tax ma ciblé leen ñoom ñetta, ku ma ci am baax na, waaw.
Xel nangu na ko, ndax bi fi Malick Niang nekkee naqari wutal combat yaa ko jël, te Gris 2 fi mu ne nii moom utal ko adversaire moo jafe, mais pare nga pour bëri moom bu la promoteur seet see?
Pare na doon léegi. Paala mu ngi fi, mooy sama ménagère. Promoteur bu ko woo léegi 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 nekk maag Gris 2 pare naa, maag Franc pare naa, man ak Doudou Sané pare naa, bàyyiwuma fi kenn, ñoom ñëpp.
Kon Abdoulaye Ndiaye, yéen waa Gaston Production, am na ko taxaw pour pare pour bëri Doudou Sané. Kon pare nga pour bëri Doudou Sané en ce moment nii ak fi Doudou Sané toll ci la?
Pare ne doon léegi, pare naa, pare naa pour ñëpp. Du Doudou Sané kese. Bu Doudou Sané nanguwul, Gris 2. Bu du Gris 2 nanguwul, Franc. Ñoom ñëpp pare naa pour bëri ñoom, bàyyiwuma fi kenn. Ku ñëw rek na doon léegi, pare naa.
Pour bëri ñoom, pare nga pour bëri?
Pare naa pour bëri ñoom ñett ñëpp, képp ku si nangu rek pare naa. Waaw, bàyyiwuma fi kenn. Voilà, je suis revenu en force pour corriger leen ñoom ñett ñooñu, voilà.
Tey soo amoon looy wax te laaju ma la ko, lan lay doon, loo bëggoon a wax?
Waaw, xanaa di xam nga rek am na lu fi jot a jaar, mooy sama ñaari gaay yi nga xamante ni mooy monsieur le président Diomaye Faye ak ki nga xamante ni mooy son premier ministre Ousmane Sonko.
Xamoon naa ne.
Waaw, man moom xam nga patriote laa bu mag. Waa ñu nekkoon fi nag di xeex xeex bu am solo ba Yàlla may ñu ndam. Ñuy ñaan réew mi nii mu commencé neexee nii, Yàlla na continuer. Waaw, Yàlla na continuer, parce que président Ousmane Sonko dafa ñëw andi lu bees. Ñuy ñaan nag Yàlla li nga xamante ni moom lañ mëbët ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla sottal, réew mi naat neex ba li fi nekkoon lépp loo xamante ni si lu ñaaw la mu jóge fi, Yàlla dellu siwaat jàmm ci Sénégal, parce que ñun loolu la ñu xam. Yàlla téel ñu leen ba nga xamante ni li nga xamante ni mooy suñuy ressources yëpp dellu siwaat Sénégal, Sénégal naat. Loolu laa leen di ñaanal, Yàlla téyel nu président Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu eggale seen yéene ci réew mi ci barke yonent bi. Maa ngi nuyu patriotes yëpp, bàyyiwuma kenn, tous les patriotes maa ngi leen di jox loxo, di leen wax ne ñëwaat naa, maa ngi nii Sénégal, ñëw naa Sénégal. Président Ousmane Sonko nag bëgg naa kaa gis teg bët, ñu jàkkaarloo man ak moom. Waaw, loolu moom dama koy soxla lool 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 lool. Du xaalis du dara nag. Waaw, dañoo àndoon di xeex, xeex bi pour kan la? Pour Sénégal baax moo ñu taxoon a jóg. Comme Yàlla def na jël na réew mi tekk suñuy loxo, ma bëgg a toog ak moom rek Am ay baat yu ma ko wax. Loolu rek moo ma ñor, awma ci leneen, parce que man am naa métier, man am naa métier, mais loolu c'est forcé la ma jàkkaarloog moom ñu waxtaan, voilà.
Mu ngi noonu, mbaay la nga tàggatoo.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Caare yow géej encore, di nuyu mbëri caare yi ku ci mel Ah, Ablaye mu ngi noonu, sama waa ji, sama gaay yi.
Ablaye Kébé daa guddee.
Waaw, di nuyu sama gaay yi nga gis nii, ñoom bu ma tukkee bu ma tukkiwul yëpp ñu ngi fi, nekk ay gor, nekk nit ñu baax. Waaw, su mel ni Ablaye Kébé mii, ma góor a ngi nii, Baye Birane, ah Zal Diaw ak Ousmane Diop, gis nga ko, Ousmane Diop mbër. Waaw, champion. Ñëpp fii la ñuy toog di fi campé, samay nekk samay gaay yu baax. Bu ma tukkee ñoo gën ci man, bu ma tukkiwul gis nga leen, chaque jour ñu ngi fi. Waaw, di def seen yi baax. Di nuyu Xaadim Njaay numéro 1, Rëg Rëg, Baye Mandione numéro 1, numéro 2, di waxaale ci Baye Mandione numéro 2. Waaw, Baye Mandione junior. Di wax xaw ma fan la CNG toll ci, mais lancé woon naa leen benn message. Xaw ma fan lañ toll ci loolu ñu ko defoon noonu. Loolu amul be sanction bi amul ci benn règlement. Promoteur bi naka delloo xaalisam, ameletu ko benn combat. Waaw, ñetteel ba day bëre, nañ ko joxaat combat ci ni mu gën a gaawee mu bëre, parce que règlement boobu amul ci làmba ji. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax ne Khadim Ndiaye 2 is back bu bees tax moo ñëwaat ci làmba ji pour corriger, waaw, les trois ténors là, defal leen bagage ci ni mu gën a gaawee, muy Doudou Sané, Gris 2 ak Franc. Voilà, ku ma ci am rek baax na.
Gris Bordeaux laa mel bor sax.
Boobu laa bëgg moom, xam nga kuy yoddu sa xët, moo tax ma ne ñett ñooñu pour l'instant. Voilà, bu ma jugee si loolu nag, man xam naa ni may def ak tanoor yi mag yi, incha Allah.
Kon mu ngi noonu, Zarak Vision seet si woon tey Khadim Ndiaye numéro 2 fii ci Caaroy Géej, waxtaan ak waxtaan bu am solo, waxtaan bu yaatu. Ñu ngi def dig daje beneen. Jaa ngeen jëf.